Tey nag li nekkoon sunu yitte mooy ñun dañoo jógoon ne kat li ñuy def dañ koy tàmbalee ci daara yi. Loolu itam li ko sabab du dara lu gis nañ ne ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole, te ñoom liñ digle def nañ ko ba noppi, parce que daara yëpp tey jii confiné nañ seeni donga daara, kenn gënatul, kenn dematul fenn, te loolu xañ na lott nañ ci lu ñuy toppatoo daara yooyu. Ñu ne woon dañu koy def itam ndax sakku ci ñaan ci barkeb alxuraan sunu borom suturaal nu, dimbale nu, tin sunu kilifa baax yi fi nekk ba jeexal mbir mi ci Sénégal, jeexal ko mboolem ci àdduna si. Kon moo taxoon tey ñu xëy di wër daara yi ngir li nga xamante ne bii mooy ay ndimbal yoo xam ne danañ ko def. Di sant nag bu baax a baax ki nga xamante ne bii moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax moom moo wane yoon wi, ndax dafa ñaan ba noppi daal yëkkati koppar yu takku jox ko président de la République, ndax que lii maa la ko jàppale ci nu ñuy xeexee jàngoro ji. Kon kooku dafa war aw yoon. Kon képp ku dib taalibe, képp ku dib jullit, képp ku dëkk ci réew mi, dundu doomu aadama yitteel la, war ngaa jóg seq ay jéego ci yoon woowu ngir jàngoro ji xam ne ñun ñëpp ñoo war a maase ànd xeexandoo ko. Di itam rafetlu jéego yi nga xamante ne bii ak dogal yi nga xam ne président teel na ko jël. Loolu ñëpp itam Sénégal ànd ci ak moom, muy kujje politique gi, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, kenn desut. Kon tey jii mel na ne Sénégal def na benn bopp, ñëpp maase ànd di xeex jàngoro ji. Loolu nag foog naa ne sunu borom danañu tin ba wax nañ ko léegi, alhamdulilah kenn loroogu fi, ñu ñaan yàlla rek kenn bañ fee loru, waaye surtout surtout ñu fagaru te moytu fexe ba ñi muy dal ci réew mi bañ a bareendoo, ndax su bareendoo dina indi ay complications. Voilà.
Waaw sëñ bi, yow en tant que surtout sëñ Touba nekk également ministre conseil, ban message particulier ngay jox habitant Touba yi, rawatina ñi nga xam ne ba léegi ñu ngi jàpp ne feebar bi existé wul?
Feebar bi dafa am, ndax su amutoon Sëriñ Mountakha du ci dugal loxo. Xanaa manees naa weddi ku nekk ba mu des ki nga xam ne moo fi toog Sëriñ Touba, te li nga xam ne yëkkati na ko def ko ci, loolu rek tegtal la ci ne feebar bi lu am la. Feebar bi lu am la, Sëriñ Sam wax na ko léegi, ndax bu dee tubaab yi ñoom àdduna moo leen yitteel, te lu jëm ci wàllu koom moo leen yitteel, te tey jii seen économie yëpp dakkal lañu ko, dara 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 doxatu fa, dëkk yëpp tëj nañu ko, kenn duggatut, kenn gënatut, kenn jaayatut, benn production amatut. Kon loolu day tegtale ne feebar bi lu nekk la, ndax ñoom tey jii ay milliards yu du jeex lañ ciy perte. Bu ñëwee Sénégal gii tey boo demee port Dakar doxatut, nga xam ne kon loolu ay milliards yu du jeex moom la ci état bi di ñàkk. Président de la République dem ba ndekkat feetu 4 avril amatut, muy feet gi nga xam ne moom la ñu gën a fonk ñoom. Kon loolu lépp day tegtale ne tawat ji amul lu ñuy sikki sàkk ci ne am na ak amut, te kenn amul intérêt, wala sax mën naa ne kenn ñemewul di xëy di wax yu mel noonu ci ay caaxaan, ndax fii ndax ay mukalaf rek ñoo fi nekk, kenn xamu leen ci ay caaxaan. Kon nag li nga xamante ne mooy li ci des moo di gannaaw bu ñaane ba noppi ñu nag fagaru jël suñu ay matuwaay. Bu ñuy gisee ñu naan nit ñi nañu toog seeni kër, dañoo gis ne fa nga xam ne tawat ja fa la njëkk a jaar, gannaaw ba nit ñi toogee seeni kër ci la tawat ja tàmbalee wàññeeku. Boo demee réew mel ne Chine, nga xam ne dëkk bu mu génn 11 millions de personnes ñoo fa nekk, dañoo tëj ñëpp ne bu kenn génn, bu kenn def fenn. Tey jii ña nga tàmbaliwaat reprendre seen économie, réew ma ngay tàmbalee doxaat, ndax tawat ja ma ngay wàññiku bu baax a baax a baax. Kon baatu tawat ji amu fi moom ci dëgg-dëgg, loolu moom nañ ko ne tegg fi suuf, ndax loolu musiba la, musiba la. Te foog naa même ña ko doon wax ñëpp tamit ñu ci bari sax dellu nañ ci ginnaaw, ndax xam ne léegi tawat ji lu nekk la. Donc kon foog naa loolu ay rumeur la woon rek, waaye jàpp naan tey jii weesu nañ foofu. Kon tey fi ñu toll mu ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn xeex jàngoro ji, xam ne moom rek moom la teg fi suñu kanam. Bu ngeen gisee mboolem leader politique yi nga xam ne am na ñoo xamante ne bii Foog naa ne mosuñu ànd ak nguur gi ci dara. Tey jii ñoom ñëpp ñoo jóg ne président ñu ngi sa ginnaaw. Te ñooñu foog naa bu ñu defee loolu si beneen tegtal la buy wane ne tawat ji lu am la te du ay caaxaan. Kon nag bu ñu ko caaxaan, li nga wax léegi nag, ñun dañ ci am double responsabilité. Bu njëkk bi xëy na mooy wàllu, waaye beneen bi aussi moo di en tant que ku bokk njaboot Serigne Touba. Moo tax nag ba nit ñi dañoo war a wax ak ñoom, dañ leen a aussi war a jàppale. Moo tax ba tey jii ñu xëy di def lii te jàpp ne incha Allah dañ koy ànd ak ñoom. Lii jéego bu njëkk seq la, waaye dina am yeneen jéego yoo xam ne moo ci topp soobee Yàlla.